Ñu door ak Direct Info directement la ñuy ñëw, mi xëy dikk ak ñun ci li amoon démb ci Assemblée nationale. Nii la journal bi xëyee: la honte de la République. Yéenekaay bi dem ci sax ba naan président Lamine Koura Gueye fu mu tëdd jamono ji ma ngay bitër ñi ku ne li mu fi bàyyi woon gars yi yàq nañu ko. Ci gàttal, Assemblée nationale bi nga xamante ne ji kon mooy penc ndawi réew mi, respect ba ca waroon, Direct Info nañu amatu fa. Firnde li mooy démb ba fa premier ministre bu Sénégal demee doon waxtaane tolluwaay réew mi, mu di question actualité. Yéenekaay bi nañu député dañoo mel ne ku ñu sotti poobar foofee, ndax xastanteeg dàggasanteeg wax ju ñaaw moom la ñu fa nekkee woon. Dem na sax ba moom Mahammed Boun Abdallah Dionne muy sàkku ci député yi ñu jox ci lii di gouvernement bi, ndax ni nga xamante ne ji noonee la ñu fa nekkee. Ahmed Suzanne Camara, Direct Info nañu donte sax du député, waaye ma nga woon démb ci Assemblée nationale, dem na bay daggal maître El Hadji Diouf saaga foofee ci Assemblée nationale. Observateur dellu siwaat, moom la def ne ca wet ga nële moom Observateur: pagaille à l'Assemblée nationale, mu di la xewoon démb. Yéen kaay bi nañu ay dëmboo ci El Hadji Diouf ak Thierno Bocoum ñoo fa nekk di lëmbe Assemblée nationale ba. Ahmed Suzanne Camara saaga fa El Hadji Diouf. Ki nga xamante ne ji mooy Cheikh Seck bu Benno Bokk Yaakaar di wax ne démb bu nekkoon place Moustapha Niasse, li leer mooy ñi doon perturbé foofee ci Assemblée nationale dana leen duma ba ñu xool benn place. Lan moo xew? Populaire xëy ñu ko càmbaral ci xëtamu njëkk, moo di nee na opposition bi ñoo fa nekk génnee fa ay sagar yu xonq, takk seen gémmiñ ba mu yàgg ñuy yuuxu, ñu ne deetawaay ñu salfaañe Assemblée nationale ba dem seen yoon. Ay dem boo jëkk ñiy fare ci langam, bu ñu bëggee wax ñu tere leen ñu bañ a wax, joxuñu leen kàddu. Moo tax kon ñu doxalee noonu, maanaam jaxase Assemblée nationale. Le Quotidien xëy ci dellu soir, benn titre la xëyee, mu di cirque à l'Assemblée, à l'hémicycle. Li nga xamante ne ji xew na démb ca penc ma la fa am, mu boole ko ñoom député yi doon salfaañe, ñi ci gis ay Mamadou Diop Decroix, ay Aïda Mbodj, ay El Hadj Diouf ak Thierno Bocoum, noonee takk seen sagar yu xonq, noonee lañ fa nekkee woon. Le Témoigné nañu député yi kon waneeti nañu seenu manin ci Assemblée nationale, ndax député yi fare ci kujje gi démb dañoo jaxase assemblée ba, ay yuuxo, ay wax ju ñaaw ak it ay gedd dem seen yoon. Loolee kon la ñu fa nekkee woon. Enquête nañu waaye ak lu mën di xew, kii di premier ministre bu Sénégal di Mahammed Boun Abdallah Dionne la ko yóbbu woon démb ci Assemblée nationale, mu di grand oral gouvernement bi def na ko. Bari na ci ponk yoo xam ne wax na foofee, mu di ci wàllu terrorisme, wax na ci mbirum Lamine Diack, wax na ci mbirum Transrail ak wàllu emploi, mu di xëyum ndaw mi ci réewum Sénégal. Le Soleil jël ca ponk boobee xëyee ko ci xëtam mu njëkk ak li ci premier ministre bu Sénégal wax, mu di nee na 2016 day doon at moo xamante ne ji dañ koy bàkkeek dëppale lii di wàllu liggéeyum ndaw ñi ci réewum Sénégal. Laas nañu bun jonn yamul ci wax ja foofee, wax na ci lu aju ci li nga xamante ne ji moo di mbirum Massata Diack, ndax nee na àdduna du yàgg-yàgg ba ñu jëlee Pape Massata Diack ci réew mi di ko extradé, di ko yóbbu bitim réew, naan ña ngi ko fay atte, doole du ma sa am. Mahammed Boun Abdallah Dionne moo ko wax, mu waxaat ko ci Réew mi Quotidien, journal bi xëy ko jëlaat: Massata Diack ne sera pas extradé vers la France. Loolee waxi premier ministre bu Sénégal la. Walfadjri nañu waaye nag boo xalee yàlla, moom Mahammed Boun Abdallah Dionne démb daj na dëgg ci Assemblée nationale, ndax da doon wax gars yi di yuux, li muy wax déggu ko, mujj gi fa la nekk di masla. El Hadji Assane nit a ngi ko maslaawul ci li muy def, mu di Idrissa Seck. La Tribune nañu mi ngi campagne dëgg moom Idrissa Seck, ndax ca banlieue bu Ndakaaru la xewal temps yi, di fa dem di wane boppam. Idi fu mu jaar ba jàll, nit ñi defum ndiiraan topp ko, ñii naan ko xam-xam bi nga yor réew mi soxla na ko, ñii naan ko da nga koy jël. Idrissa Seck, yéen kaay bi nañu ki koy gën a dolli doole nag mooy Macky Sall, ndax bañ na ko ba bu demee sax di wax, li muy wax mooy ñi may song, ñi may tuumaal, ñi may sosal, parce que dañoo dem ba xamatunu fan la ñuy taxaw. Ñu taxaw tuuti ci L'Observateur, xool fa benn waay boo xam ne boo jinde mi ñu doon coow temps yi, waa ji moo ko raw. Kii romb na sadik, dafa sanguinaire. Benn waay la boo xam ne Amadou Sadaka la tudd, moom la chambre criminelle bu Louga di àtte fan yi. Mais moom dundam lu doy waar la, ndax bi muy doon xale la yaayam génn àdduna, munul dégg ndigal, doo ko ne defal mu def, doo ko ne bàyyil mu bàyyi. Moo fi rayoon doomu bàjjenam ci rayoon wu ñaaw. Foofu laa mën a yem.
Bu ko détaillé.